Waaw, ñoo ngi toog ak manager Ama Baldé, ñu koy laaj tuuti si combat bi nga xam ne mooy dox poulain Modou Lo ak Ama Baldé. Amatuñ si benn information. Moom mii nag moo jege ñaa Ama Baldé, jege promoteur bi. Ñu koy laaj lan la ñu mën a wax tey jii nii ci combat Modou Lo ak Ama Baldé, ndax dina am wala du am. Foo lan nga ñu si mën a wax?
Mais li ma ci wax rek mooy boo demee làmb joo dem da ngay dégg Iba Ngare ak Ibou Ndiaye ñoo ko bàyyi. Di laajte combat boobu. Ci lan la nekk. Muy combat boo xamee combat bu Sénégal bëgg la.
Dëgg la.
Donc ba léegi muy promoteur bi. Même ñi nga xam ne ñoo doon staff bi doon ànd ak moom, kenn déggatu ci kenn. Kenn déggatu ci kenn.
Déggatoo si kenn.
Déggatuma ci kenn, man amatuma ci benn écho ci ñoom.
Amoo écho Luc Nicolaï.
Amatuma benn écho ci ñoom. Adversaire bi daal, suñu adversaire la ñuy dégg sax ne yenn saa yi nit ne tukki na, mu ngay faju, mu ngay entraîné. Mais 2 minutes yi bu ñëwee di indiwaat beneen compte, beneen kii ne moom damaa feebaraat, kenn du ci mën dara. Ndax da dem na fi France, ñëw dellusiwaat, indi certificat médical am. Ñu wax mu ne dama sama mbagg day metti, mënoo ci dara. Laaj nañu CNG, xamal nañu ma ne ma tànk wirul mënuñu ne par force mu bëri si. Mais lu wóor te wóor moom bu indi certificat de prison. Ñu jàpp làmb ji. Na ma nag loolu tax ma ne leen li ngeen di def moo leen la man a mun a mën a leen. Léegi man kon mën na maa bëri ak keneen. Ndax daa bi ma amoon jeex na ak yéen contrat ba mu ne ma waaw. Ñu delloo ma sama licence mbër. Ne ma nag yow bu la neexee nga bëre ku la neex. Mais Modou Lo moom du bëre kenn ku dul Ama Baldé. Heure bu wéree. Bu fekkoon Ama am 10 combat. Day toog xaar Ama Baldé ba 10 combat yi jàll. Mu dogg ñu réglé sa combat ak Ama Baldé, waaye du bëre kenn.
Du bëre kenn.
Ama Baldé rek lay bëre. Loolu daal la ñu ma laa mujjee am ci ay écho. Comme quoi que loolu la demee. Wax naa ko mbër mi, wax naa ko staff bi. Wax naa ko ñi ma war a wax yëpp.
Kon Luc Nicolaï déggoo ko benn yoon?
Luc Nicolaï kenn dégg, ah man bokk man dégguma ko fenn. La preuve, Jules Baldé nee na moom déggul ci, xamatu ci moom dara.
Dara.
Kon donc leen lañ ci des itam, xam nga mën a nekk sax yeneen sugum gay yu xëy na yu kii. Waaye ñooñu intéressé wu. Man li ñu gën a intéressé mooy man Jules Baldé ak mbër mi. Mais leneen li ci des moom, ñeneen ñi ci des moom c'est des kii rek yoo xam ne mën nañoo génn fii sax ne wax ne gis nañu ko, c'est faux.
Ak mbër mi.
Ñoom dañuy wax seen waxee donc di toppalay dem. Waaye daal li nga xam ne bi lu tegu ci temps la. Mënta passé man Jules Baldé ak mbër mi en personne.
En personne. Dossier bi ngeen yóbbu bi ñu la doon convoqué police par rapport ak combat bi, gendarmerie fële nan la mujjee?
Waaw, man de wax nañu ma, laaj nañu ma, ma tontu, wax nañu ma li ma war a wax, ma tontu. Bindal nañ leetar na ma tontu. Avancé na, avancé wul. Waxaat nañu ne indiwaat nañu fi beneen sommation. Ci benn avocat Luc Nicolaï. Wax na tontu ne ma naa ko jox sama avocat bu mooy tontu. Bind naa papier bi, jox naa sama avocat, jox nañ leen ko, jox ko leen, ñooy tontonte. Waxaatuñu ma si dara. Bu ñu ma woowee tribunal ma wuy si, bu ñu woowee gendarmerie ma wuy si, bu ñu woowee police ma wuy si.
Na nga ragal ne affaire bi tribunal la nar a mujjee?
Ah Si, loolu kay loolu mënu ñàkk, parce que la preuve mooy bu fekkee ne ñaari promoteur, ñaari sponsor daa dugg ci kii, kii ne maa moom combat ba, kii ne man lañu ko jaay, kii ne dama koo mayee, kii ne nangam ak nangam. Coow yooyu am fi ci diggante bi. Looyu dama jàpp ne loolu mooy indi coow loo xam ne lii rek combat bi pour tëgg ko day jafe.
Dëgg la.
Parce que Modou Lo kenn xamul ci li mu newee, te la preuve mooy lu Modou Lo nekk wala Luc Nicolaï nekk, ñoom ñaar xam nañu, xamante nañu li ci biir yëpp. Dañu waxul nit ñi nag exactement li ci biir. Waaw, dañu ko war a wax, leeral ko nit ñi ba mu leer nañ.
Dañu leer na.
Waaw, mu ñu leen laaj, ñun nag xaratuñu ko, déglootuñu ko.
Dëgg la.
Promoteur bu ñu gis ubbi nañ suñu bunt, ku ñu gis mu bëgg suñu combat ak yaawu jaa sax ñu la jëbëree borom.
Yéen a Gris Bordeaux bëgg ngeen?
Non, duñu bañ ñu kenn. Gris Bordeaux moo bëggul, masul bëgg Ama Baldé, masu koo bëgg. Dox nañu ko, Aziz Ndiaye dox na ko, doxaat ko ay yoon yoon, xamal ma ne ñemewu leen, bu ngeen nee seeti keneen, ñoo ngi ci leneen.
Mais instant bu ñu leen ko joxee da ngeen di jël?
Non, ah non, waaw, bu wéree comme wér na moom. Damaa Waa Gris Bordeaux comme courant bi bàyyi na ko ba muy bëre léegi kay.
Gris Bordeaux laa la wax.
D'accord na, bu ñëwee rek ñu bëre ah.
Bu ñëwee ñu bëre. Malgré défaite bu mu jël si Balla Gaye.
Ah non, loolu du dara, parce que Gris daa war a bëre ak ay rakam. Loolu du dara.
Loolu du dara.
Loolu du ci dara.
Bu avance bi ñëwee nga jël avance Gris Bordeaux Ama?
Ah, nee naa leen man daal tëjuma samay bunt. Bu ñëwee d'accord tey ñi nii nii, boo yoroon sa avance bi léegi ñu d'accord léegi nga jox ma, ma dem jox ko mbër.
Est-ce que Ama dina nangu bëre?
Ah si, bu ma ko waxoon léegi ñu daje fii nag, mu ñëw ñu daje ci tali bi fii ñu fekkante. Ma ñu fay leen ñu bëre, mu delluwaat këram.
Tapha Tine nag, avance Tapha Tine?
Non, man déggoo li ma la wax. Mbër mi ne ma bay bàyyi ma fa kenn. Moo daan Tapha Tine. Mais Tapha Tine nag keneen ak keneen lañ ma ku ma ko indil. Fii ñu baax waxtaan ba juba ñu fay ma. Ma bëre.
Lac de Guiers 2?
Non, moom kooku moom waxumay waxam.
Kooku bokkul seen plan.
Non, moom tudd ko daal ndax tubaarkal.
Tubaarkàlla.
Waaw, sa Lac de Guiers 1 moom maa ngi koy def passage bi. Nuyu, maa ngi koy nuyu, nit ku baax. Lac de Guiers 1 laa wax. Lac de Guiers 1 maa ngi koy nuyu.
Lan moo xew sa diggante ak Lac 2 ba doo ko nuyu?
Non, du nuyoo sax, parce que jullit la may jullit ah. Bu ma fekkee ma toog ma naa ko nuyu, boo ko fekkee mu toog war na maa nuyu. War nañu mën a nuyonte. Waaye ci mbiru làmb moom, dama ñaan Yàlla ci kàttanu Yàlla, comme ni ma ko ay kilifa yi ñu bari ñaane. Naa kii ma bàyyi.
Waaw, mais daal avance bu nekkul avance boobu da ngay jël.
Ah si, ah si, man kay.
Da ngeen na ma bëre.
Non, mbër mi moom muy keneen ak muy moom ak keneen ak ma mbër mi ku mën a jël avance kii kooku laay jël, ma jël avance ba de.
Nga dem seen.
Waaw, bokk na ci mën na ma bàyyi ko, bàyyi nañ bàyyi boobu combat jàll. Waaye tey jii du ma noonu combat bi ñor na, dama jëli avance ma jëli ko de.
Xaaratulee Modou Lo.
Non, Modou Lo kay, Modou Lo bàyyi na bëre.
Bàyyi na bëre.
Modou Lo moom ay bagaasam.
Foo amee information ne Modou Lo bàyyi na bëre?
Ah si, parce que moom li muy def loolu mbër du ko def sax. Bari na ñu ànd nag moom. Démb ba démb ci làmb ji dañu mën a kii affaire ragal def.
Dëgg la.
Bàyyi nañu ko, àndatuñu ko ak ñoom. Ma ne ko léegi mu ne ma ñëw nañ ci yow parce que ñun dañ la doon sànni xeer waaye maa ngi ci yow léegi. Ma ne ko non, moom daal dafa war a xam ne nag ay rakam la war a bëri. Toll na ci bëri nag ay magam. Bëri nag ay moromam. Ay rakam a ci des. Nen la may chance bëri jëkk ay rakam loolu dëgg.
Jacob Balde keroog combat bi bari coow, Ama Baldé dugg ci biir combat bi, am benn ku accompagnateur kii dugg ci biir combat bi yàqu, loolu lan ngeen ko jàngatee?
Non, dañu koy jàngate comme quoi que kere ba nga xamee ne Jules Balde mii wër na ndombo Papa So.
Jacob.
Jules Balde.
Waaw.
Bi mu wëree ndombo Oussa Sow.
Oussa Sow.
Gris Bordeaux mii moo dugg ca làmb ja àtte combat ba. Gris Bordeaux mi Balla Gaye daan dem. Moo dugg ca làmb ja àtte combat ba. Papa Balde fekk ko fa. Xeex bu mel ne booba moo génnaat.
Moo gënaat.
Ñun nag, ñun waa Pikine rus nañu yenn yi sax ñu koy def. Amul benn mbër bu Pikine bu ñu jekku ñu dóor ko ñuy dugg ci bëri. Ñun loolu suñu sago ak suñu ngor may ñu loolu, moom frère.
Dëgg la.
Ñoom loolu ñuy def noonu dañ ko war a bàyyi. Ak lu mën a xew. Combat bi parce que nit wër na ndomba nit ba tàyyi te mënoo koo daan.
Waaw, bëri na.
Mais lu tax loolu mënuñu ànd ak seen sago di yàq? Léegi imaginer xale boobu tey bu fekkoon ne arme la yore, fekk sa ko taxaw noonu, ñu bàyyi ko mu dem ba ci mu jam ko, mu jam ko, ray ko, lu ñuy def ñun?
Dëgg la.
Loolu rafetul.
Rafetul.
Ñu ne tee ngay fima ji nit ñi di dóoraate ak lu kenn xamul, loolu pour lan la? Loolu mën na ñàkk. Te loolu service d'ordre bi, loolu normalement ci yoon, xale bi ci boppam dañu prison la waroon a fanaane.
Dëgg la.
Prison la fanaane parce que fi mu jaar ba dugg foofu te ak ci à ZG koo xam ne fi yow mën ngaa yóbbaale armée rey nit. Ante intention boobu ba muy dem, ban intention la am, lan la yor, kenn xamu ko. Nga dugg foofu, waruñu laa bàyyi nga ñibbi sa kër.
Léegi CNG lu mu leen waxagul wala statué gul si affaire?
Waaye CNG moom, la preuve moom pour ñoom dañ doon sax dañuy reprendre. Dañoo waroon reprendre combat bi. Mais reprendre combat bi mënta passé, kenn du atte arbitre sa bopp. Ñëw ñu jekku sa mën nga atte ko, da nga perte. Lii bu njëkk a def sax moom Papa Boy Djiné mooy yàbbi protestant bi, mu yàbbi protestant bi. Foofu noonu. Loolu c'est un avertissement. Il a trois avertissements, boobu bu ci bokkoon day nekk quatre avertissement. Te temps bi jeex na daanaka boobu.
Dëgg la.
Léegi yow ñu wër la ndomb say mbokk atte la, looy xaaraat? Leneen lu ñu ciy def amul, leneen lu ñu ciy def lu yëkkati doom. Léegi nag bu fekkee ne ñun am nañu lu yoon may, dañu ko def ah.
Da ngeen koy def.
Waaw. Ndax bi ma leen laajee dañu mën am na lu leen yoon may. Bu ngeen nee boo ngeen def seen li leen yoon may. Ma laaj si staff bi, ñoom ñëpp ñu xamal li ñu yoon may nag def nañu ko ba pare ci kàttan na ñëw.
Lan ngeen def?
Def nañu sunu lettre comme quoi que demandé sunu victoire, ñu jox ñu sunu victoire ak nu mu gën a gaaw jox ñu sunu drapeau. Loolu lay wax ji.
D'accord, jërëjëf Abdou Bakhoum. Mu doon andi leeral si combat Jacob Balde ak Papa Boy Djiné bi yàqu.
Merci.
Jacob Balde waroon ndomb Papa Boy Djiné, am ko ànd ak camp Papa Boy Djiné dugg ci biir ca coow bi ne pour xam nga muy mujjee yàqu, combat bi yàqu. Donc loolu la doon andi leeral. Nee na bind nañu lettre wax waa CNG pour ñu jox leen seen victoire. Abdou Bakhoum, ñu ngi lay jaajëfal.
Merci beaucoup.
Di la wax tamit nga def ndànk si cere ji wala moom cere.
Ah non, ñun Non, loolu kay xam naa ne dama koy bàyyi ak cere ji, dama koy bàyyi ak Modou Lo.
la ngay wax jullit yi tey.
Modou Lo xam naa ne bu lekkee ci cere ji lu bari, bu soobee Yàlla dina xam ne lépp dëgg la. Ñun nag dañoo fere la cere quoi, ñun cere la ñuy fere. Loolu jaaxal ñu.
Jaaxal.
Dañu ñaan Yàlla rek ñu feete ko yow ma Ashura, ñu ñaan Yàlla ñu téye ko yu bari, atam jullit yi la.
Amiin.
Dañu ñaan Yàlla ñu téye ko ay déwén yu bare bare yow yu bare.
Amiin, amiin.
Yow ak sa njaboot ak maa ngi ko ñaanal, di la ko ñaanal sama bopp, di ko ñaanal jullit yëpp ak képp ku ci daal sir bi.
Amiin. Amiin, amiin.
Di ñaan Yàlla may ñu tawfiix, jàmmal ñu, sàmmal ñu. Ah, lamb ji itam sama borom def ci tawfiix.
Amiin.
Ñoo ngi jëm ci ay élection, di ñaan Yàlla itam muy élection président bureau kii président.
Présidentielle 2024.
Waaw, président bureau ménager.
Ah, bureau de bu septembre bi.
Jëm ci ma ànd ak sama ñaari adversaire yoo xam ne maa ngi ci jawante ak ñoom. Muy ku mel ni Bourkhane Wade.
Date bi kañ la?
Le 4 septembre.
Le 4 septembre.
Waaw.
Fan lay amee? Arène nationale.
Arène nationale la ñu koy defee ci kàttanu, invité nañu ñëpp. Di ñaan Yàlla ménager yëpp, kenn ku ne ci kàttanu Yàlla ñu yegg ñëw fa. Mu nekk fête bu mag. Kenn ku ne ci Wax say doléance, xool ni nga ko jawar a jàppe. Ñun ñëpp ñu góorgóorlu te xam ne ñun ñëpp dañoo bëgg a defar rek.
Dëgg la.
Ñaan Yàlla.
Waaw, loolu fàtte woon nañ ko, le 4 septembre lay Abdou Bakhoum di biri di xëccoo pour nekk président des managers, moom ak Mbaye Mbaye Diagne ak Bourkhane Wade.
Mbaye Diagne ak Ndeysaan.
Donc le 4 septembre nañu xam ne ndax Abdou Bakhoum sera le président des managers qui remplace Basirou Babou.
Ndeysaan.
Loolu rendez-vous bi léegi mu jot. Xam naa ne jour boobu moom arène nationale dina fees dell.
Non, loolu leer na, loolu lay leer parce que ñun.
Da ngay sànni karawaas.
Ah si, xam nga man tam damay sànni, man xam nga dama yor xiir.
Waaw, da nga yor xiir.
Xiir.
Mais xanaa grand Bourkhane doo Doo xiir bi rek.
Non. Non, grand bi dama ko naan taxaw ne ba mu jànkoonteeg keneen ki ci Ba mu des ñun ñaar rek.
Mbaye Diagne, waaw.
Grand bi moom xam naa sax bu boobaa man da bu ma yoree benn day yor mbay ba day yor Mbaye Diagne, bu ma dóoree mu yor Mbaye Diagne.
Mais Mbaye Diagne dégg naa mu ngi Maroc.
Waaw, non, Mbaye Diagne moo xam nga Mbaye Diagne nag di ñaan Yàlla, xam nga moom itam daa xawoon a tawat rek. Ñu ñaan Yàlla sama borom may ko tawfiix bu baax a baax.
Amiin, amiin, ba mu fekkee
mu ñibbisi ci njabootam, ndax itam njabootam soxla nañu ko. Ñun ñi itam vraiment daf ñuy wettali, suñu xarit la.
Dëgg la, seen waay la.
ñaan Yàlla mu am tawfiix bu baax a baax.
Jërëjëf.
Barke Sëñ Tuubaa ñoo
Jërëjëf. Donc rendez-vous le 4 septembre.
Incha Allah.
Élection bureau des managers, ñu xam kan mooy nekk président des managers.
Merci.
Si diggante grand Abdou Bakhoum, grand Bourkhane ak Mbaye Diagne. Jërëjëf Abdou.
Merci beaucoup.
Merci, jërëjëf.